Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu leen di nuyu, di leen ziar, dam mbégte kontaante. Kii ñu jàkkaarlool miin ngeen ko, muy sëñ Abdou Rahman. Sëñ Abdou Rahman, ñu bëree bëri miin nañ ko ci Jàmmaarloo TV. Tey mu ñëw fekk ko fi nga xamante ni mooy Yëmbal wala Buun, mu nekk saison, muy mara boo xamante ni ku Yàlla baaxal la, muy xale Yàlla mooy ko ay xar baax yu doy waar. Lu ci bëree bëri mu ñu koy wax lu jëm ci wàllu tegtal, ñaan, seet, yeneen ak yeneen, ay débat déeb xar fa xuufa ci jigéen ñi, góor ñi, wàllum liggéey ak leneen ak leneen. Tey nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak moom combat bi nga xamante ni mooy actualité dox ci Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Coow li nag bari na. Sëñ Abdou Rahman, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, El Hadj Ndiaga, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñooy suivre chaîne bi, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal bu baax a baax a baax. Incha allah di jégalu tamit ñi nga xamante ne dañuy faral di woo ci numéro bi te duñ ñu jot ak yooyu. Incha allah dañoo xawoon a jàpp, nekkoon ci liggéey yeeg yooyu daal, moo tax parfois diggante bi day xaw a naqari tuuti. Dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di leen déglu, après ñu wéyal ci waxtaan bi incha allah.
Mais coow li bari na, combat ba taxaw na diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Yow mi nga xamante ni bëri nga looy ñaanal ay mbër, bërki démboo Njaay yaa indi ki nga xamante ni moom mooy Petit Niang fële ci arène nationale, suñu borom defal ko ndam. Naka nga ko gisee combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu?
Waaw, combat boobu noonu muy combat Balla Gaye ak Siteu dafa nekk combat boo xamante ne combat piège la. Piège boo xamante ne dañ ko doon lalal Modou Lo. Siteu nag xëy na ay mbokkam la tàgguwut, moo tax mu ñëw dugg ci combat boobu noonu. Mais man de su ma tàggu woon du dugg ci làmb jooju.
Ndax la?
Ndax làmb ji dafa am lu ci lalu. Ndax Balla Gaye jamono jii nii biddéewam daa fenk de, te biddéew bi dafa gën a taxawaat, te biddéew làmbam dakaa wuy siwaat. Te ragal naa daal fu mu jaaroon ak Yékini mu jaar fa ak Siteu. Ragal naa ko de.
La ilaha illallah.
Te nag Waaw, mu jaar fa ak Siteu de.
Jaaroon Yékini mu jaar fa ak Siteu. Mais Siteu gis nañ surface yi, am na ay ñaan, am na ay wow koŋ. Waa si mbokk séeréer yi ñu ngi ci ginnaaw di ko taxaw.
Ndax dëgg la, Siteu jamono ji dafa am ngemb, mais Balla Gaye la kenn xamul lu mu doon. Ndax Balla Gaye ak ñoom bokkuñu, ndax Balla Gaye da leen a gën a baax biddéew. Te làmb nag biddéew da siy bokk si lu mu siy joué, da see bokk trop trop sax. Te Balla Gaye instant fu mu toll nii, affaire bi tolof tolof yi mu nekkoon, lu si ëpp ba lu si ëpp dëdd woon ko, instant daxaa commencé waat wuyuwaat ci làmb. Moo tax instant bi guddi gii nii, man de ku ma déggal doo ko jël, ku bañ a laal suuf.
Balla Gaye 2 li ñàkkoon ci wàllu mystique lépp da ko téewaat ci ay loxoom, lépp lu amoon ay jafe-jafe mu won ko gannaaw.
Ah, Balla Gaye gis na famille Njaayeen bii mu nga xamante ne moom la dénk léppam. Famille Njaayeen bi dañ kaa jig trop, te moom da kaa xam.
Mais ñoo tëgg combat bi.
Ah, moo tax it Siteu mu ngi ci pièce ba de.
La ilaha illallah. Mais ñu bëri na Siteu am na ñaan parce que Yékini nijaayam la, bëri na ñaan yoo xam ne da koy jox ak ay ngembam ak yooyu. Te Yékini ku ko xam-xam ni mbër la moo xamante ni séeréer yi dañ ko yàgg a ngemb, te yow li nga yëngu ci wàllu ñaan xam nga ni Yékini ko am gàllaaj la.
Non, Siteu suñu waxee dëgg moom Siteu dafa am ngemb. Jamono jii ñu toll nii dafa am ngemb. Sànq wax naa la ko sama biir wax, nee naa la Siteu dafa am ngemb, mais Balla Gaye la kenn xamul lu mu doon. Moom mbër yëpp moo leen të, da leen a të côté ñaan. Balla Gaye pour nga téye ko sax ñaan yombut. Benn yoon laa xam sa gis muy contre moom ak Boy Niang, foofu lañ ko téye si ñaan. Te xam-xam bu ñuul bu Siteu di utiliser, gëwma mu jàpp Balla Gaye, loolu gëwma ko.
Siteu xam-xam bu ñu lay utiliser.
Mu ëpp si làmbam, mu ëpp si làmbam trop sax.
Bi yaa ngi wax de.
Gis nga contre moom ak Modou Lo, yërem boobu mu sol, yére boobu daa am sax ay Sénégal ak yooyu, muy bàyyee ko ay côté Bénin, ay Mali, affaire yooyu.
Ay Bénin, Mali, Côte d'Ivoire.
Yére boobu teel bi sol bi rek laa siy jooy. Lu mu ko teel a sol.
Li ko Siteu teeloon na sol.
Waaw rek la, waaw rek laa siy jooy.
Ndax la?
Ndax yére boobu noonu ab xabtal la, te dafa teel a xabtalu si làmb ji, te nag yaram day sonn. Siteu combat bi moo Modou Lo, su ñeme woon Modou Lo dëgg da xëy daan.
Dëgg la.
Ndax demoon na ba rey Modou Lo mystiquement. Mais nag xam nga mbër nag dafa am ñoo xamante ne parfois mën nañoo def mbër daan ko te mystiquement te duñ ko daan physiquement. Te Siteu dakaa dal ci làmb ji, mystiquement daa jàpp Modou Lo, mais nag physiquement daanu ko. Mais nag
Mais yaa ngi naan Modou Lo, Siteu Pièce bi Balla Gaye doon bëgg a dugal Modou Lo, moom moo ci dugg. Mais nga jàpp ni Siteu dina ñëw rek jël combat te seetu ko, xool ay affaire am ak yooyu ba xelam dal ci mu doog ci dugg?
Waaw, loolu day am. Gis nga, naa la wax lenn, Alaaj Njaga. Ñaari mbër yi nii, pour nga seet leen gis leen yombul.
Kan ak kan?
Mi Balla Gaye ak Modou Lo. Modou Lo mun nga kaa xool ñett ba ñeenti yoon doo ko gis.
Laa ilaaha illallah.
Balla Gaye tamit noonu.
Balla daay xàtt kon.
Moom biddéewam souvent soo koy seet ay gaynde ngay gis ak ay affaire yoo xamante ne nii nit du taxaw ak moom di ko affronter. Moo tax moom biddéewam dafa xaw a doy waar, ay mbiram ñoo xaw a doy waar. Siteu nag xëy na am na fu mu teg làmb ji, mais man su fekkee am na lu ma koy xelal, muy na jiital kurus moo gën xam-xam bu ñuul bi, ndax mënu ko see jàpp. Du ko si jàpp.
Xam-xam bu ñuul, yow jàpp nga ne mënu ci jàpp Balla Gaye numéro 2?
Mënu si jàpp Balla Gaye numéro 2, te ay mbokkam suñ ko warut, su deful luy tax mbokkam yi war ko, mën naa génn si làmb ji. Te su si génn nag, wax ma mu daan Balla Gaye, mais mën na Siteu.
Mbokki kan war ko? Siteu?
Ay Ah, mais Yékini Balla Gaye nu mu demee?
Mais Yékini mbokkam la. Balla Gaye moo ko daan.
Moo ko daan.
Te dañ ne ay mbokk Yékini ñoo war.
Yékini.
Yékini da ngay ragal it ay mbokk Siteu war Siteu tafu ci Balla Gaye te du ko yëg.
Déet, waaw, te loolu bis bu amee te làmb ji loolu dina si am.
Allahu akbar. Eh, laa ilaha illallah.
Ñaari camp yi du ma wax nag ban camp la siy doon.
War dina ci am.
War dina si am.
Ci wàllu ñaan wala ci wàllu conseil?
Su wàllu ñaan. Wàllu ñaan dina am ñoo xamante ne dañuy wor, te kooku ñuy wor dañ koy daan.
Dañ koy daan. Yow yan période nga xool combat bi ba gis ni Siteu combat bi mu jël baaxul?
Xam nga ñëwoon nga fi avant Balla Gaye di bëreeg Tapha Tine, ñëwaat fi avant Siteu di bëreeg Modou Lo.
Dëgg la.
Ma ne la Modou Lo su génnee si Siteu, moo xam mu daana mu daanu, Siteu day jëli Balla Gaye.
Dëgg la.
Balla Gaye tamit su génnee si Tapha Tine day jëli Siteu par force. Ba desaat na beneen combat te incha allah yaa gëm nañ ni dina taxaw, mi Sa Thiès ak Modou Lo. Te Modou Lo foofu tamit dañ ko fay moytuloo, bis bu ko jëlee nit roi des arènes mun na kaa ñàkk.
Laa ilaha illallah.
Ndax lu ko doon daan contre Balla Gaye jógewul ci kër gi ba tey.
Jógewul ci kër gi. Nga jàpp ni dañ koy jox tamit Sa Thiès.
Jógewul ci kër gi ba tey. Waaw, moo tax nag muy wiiri booy bi ba tey. Xaalis teewu ko, dara teewu ko, wiiri moo ko tey. Te Sa Thiès bis bu jëlee kii am na mille chance pour daan Modou Lo. Ndax Modou Lo bi déew mu ngi koy commencé wax naat ginnaaw.
Biddéew mi ngi koy commencé woon ginnaaw.
Waaw, mu ngi koy commencé wax naat ginnaaw.
Parce que même moom it gis nañ bu ñëwee ci làmb xar fa xuufa yi mu doon def yu bari da ko bàyyi, da ngay gis ndox kese lay faral di sotti ko. Stratégie boobu tamit est-ce que baax na?
Déet, loolu du ndoxu kase de. Ndoxu kase sa waaye xam nga baatin dafa am baatin, bëtu neen du ko gis.
Dëgg la.
Te Modou Lo fu mu toll jamono jii nii am na yoo xamante ne nii mu ngi koy utiliser. Gis nga gàllaaj, ñu bari dañoo jàpp ne dafay feeñ, gàllaaj du feeñ. Am na nag yoo xamante ne foog mu feeñ, ndax ay fitis lay doon, ay bët a koy dundal. Xam-xam bu ñuul dafa am yoo xamante ne tey bëtu nit moo koy dugal. Te bët yooyu noonu bis buñ ko dugalee ci arène, te arène nationale xam nga ni dafa am foo xamante ne fa la rawaan bi di taxaw, am foo xamante ne rawaan bi dafa taxaw.
Dëgg la.
Te sarax bi chaque jour dafa am fi muy féetee, ndax rawaan bi day tuxu. Mais waral parfois da nga gis mbër yu mag yi duñ jaar ci porte bu mag bi, dañuy jaaree ci beneen porte ba.
Dañuy jaar ci yeneen camp yi, yeneen bunt yi ñii di bëgg a jaar ci kaw, parce que Balla Gaye bi mu bëreeg Tapha Tine yaakaar naa ci kaw la jaar.
Yeneen camp yi foofu la ñuy jaar pour mën a dugg. Ci kaw la jaar. Ndax nag arène nationale am na noo fay duggee nit mën laa teree daanu.
Dëgg la.
Mais am na tamit noo fay bañ a duggee.
Fii Sëñ Abdourahmane.
Dinaa la wax benn affaire tey loolu pour mbër yu mag yi.
Mooy lan?
Arène nationale, yow soo njëkkee dugg sa adversaire, sa adversaire suy dugg nga génn ba ko fa, kooku noonu day suux. Lu mu andi woon su amul ay sëriñu vigilant dëgg day yàqu.
La ilaha illallah.
Soo bàyyee xel dal na Thiat Daouda Fall ak Ama Neex làmbam bi paase.
La ilaha illallah.
Ama Neex bu Thiat Daouda Fall di dugg si dafa génn làmb ji. Ba Thiat Daouda Fall pare mu ñëw.
Maam loolu da koy tojal.
Dafay tojal, loolu day tojal mbër. Arène nationale bi bëggul ñaari ñaar moom boog gétt la daal, te bëggul ñaari nag yi mag fekkante fa.
Dëgg la.
Moo tax arène nationale bi dafa doy waar, fi ñu ko defa garaaw.
Waaw, ndax mos nga ma wax ni dëkku rab la, palaasu rab la, ay rawaan ñoom ñoo ko wër ci biir arène nationale.
Ay rawaan.
Kon muy dëggal ni tegtal yi ngay wax ak boot sa cumukaay ak fi nga war a taxawee, yooyu yëpp daf ci am solo pour mën laa dimbali ci combat bi nga jëm.
Ay rawaan ak Non, da say am solo lool, da say am solo lool sax wax dëgg Yàlla, ndax loolu da siy joué. Ndax gis nga mbër bu ñuy bootloo ci mukaayam souvent ay mbiram mun na bañ a baax. Léegi nag pour rawxaan bi mun a wuy si vite fait dañ koy bootloo cumbukaayam. Léegi nag su bootee cumbukaayam, xanaa liir nag su nekkee si ndigg ndayam nag xanaa war a am sécurité.
Dëgg la.
Moo tax na parfois loolu lañu koy def loolu.
La ilaha illallah. Mais tey combat yi ngay faral di seet, ci yan façon nga koy faral di seetee? Listixaar la, kurus la, petaaw la, ndox la, wala yan xeet ngay faral di utiliser ba ni ngay gisee làmb ji muy leer a leer ba pour nga gis ku leeree lu mel nii day faral di jafe daal, sëñ Abdourahmane?
Non, làmb moom ñun nuñ ko neexee lañ koy seetee, ndax man moom làmb su ma si ñaanu souvent day ñëw nii rek naturellement. Di seet nag si làmb parfois day ñëw nii rek ma woote ma ne wala nit woo ma ne ma seetal ma làmb diw ak diw, ma xool ko après su ma si xamee dara ma wax la. Mais nag Yàlla ak ñuy suturaal wax dëgg Yàlla, ndax buñ ci dalee wax ba léegi nii ah demaguñu vaar.
Dëgg la.
Te Yàlla bu ñu dem.
Te pour dëggal li ngay wax, Boy Diop numéro 2 yéen a xaw a dëkk. Mais ne woon nga ma combat bi baaxul ci moom diggante mag Mor Kang Kang ak lu mën a xew, gisuma Boy Diop jël victoire indi ko fi nga xamante ni fi lañ dëkk muy yëmbal wala buur.
Waaw, noonu la. Xam nga làmb moom daa xaw a doy waar, làmb dafa xaw a doy waar, reenu ñaami la. Te làmb moom daal caraxayam du daggee nit fu du daggee mukk fu neex borom. Ndax nag gis na mbër bu nekk ci lancé dafa garaaw, te Diop de see lancé la ne. Parfois nag da nga nekk see lancé am ñu la wër, mooy loolu nga am yenn bagage yoo xamante ne ni mooy loolu. Am na yoo xamante ne daal bëgguma kaa wax ndax bëgguma wax secret kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te sore woolee.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, te sorewuñ noonu. Mais nag Yàlla baax na, na gën a defarwaat rek te gën a ñëwaat. Te incha allah lu ma koy mën a wax daal mooy na gën a jàppaat ay nitu démbam, te tam na gën a xoolaat ngembam, sinon làmbam bii nii di ñëw mun na kaa ñàkkaat. Incha allah.
Moom Boy Diop numéro 2.
Waaw, te ñaanaluñ ko ko nag. Incha allah.
Léegi ba tey ñu des ci balaa ñuy terminer ci Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Mais combat bi li ci des bari na, donte yow xool nga ni Siteu dafa jekkadi ci combat bi, mais est-ce que mënuñoo dem ba ci biir tamit mu defarwaat gën a am taxawaay bu gën a dëgër, ndax combat bi le 20 juillet la 2025.
Dinaa la wax benn affaire. Balla Gaye xam nga lan moo tax mu naqaree lijjanti? Balla Gaye du lijjanti làmb su làmb ji sore.
Du lijjanti.
Làmb su làmb ji sore day tal boppam.
Dëgg la.
Bàyyi laa ngay def lépp. Léegi nag moom fu mu la fay dugal, da la fay dugal avant làmb.
Avant làmb ji.
Waaw, la la fay dugal ba pare bàyyi la ak moom. Xam nga moom du moom day jekkal. Moom dalay rey ba nga dee jekkali la.
Moom Balla Gaye.
Waaw, moo tax nag Siteu moom su bëggee def attention dëgg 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 dëgg, na def attention bu baax a baax a baax a baax. Te xam ne Balla Gaye du mbër yooyu noonu de. Te Siteu di digal ñu koy ngemb ak yooyu, nañ koy xabtal carrément, xabtal boo waaw.
Waaw, Siteu ay jonwaar ñoom waa Baasul Fimela, dëkk yooyu yëpp ñu ngi ci ginnaawam, rawatina jonwaar gi nga xamante ni moom mooy cosaanam.
Am na am na ñu ma si doom dégganteel, ñoom suñ ma gisee dinañ ma xàmmee bu baax a baax. Am na lu ma leen joxoon ne leen nañ koy xabtal pour mu koy naan.
Pour Siteu di ko naan.
Waaw, nañ koy def pour mu koy naan, pour fit bi mun a toog si gaw géew. Daa am lu ko daloon nag si làmb yu paase, làmb yu mu ñàkk diggante moom ak benn adversaire daal, bëgg maa wax turam.
Moo kan?
Loolu waaw, ba léegi loolu dellusiwul.
Moom Siteu.
Làmb jooju daxaa ñàkk te dañ kaa mbotoon si saaku ya. Waaw, mais nag du ah xaw ma nag, xaw ma kan lay doon, mais bëgguma wax turu kenn.
Kon guy gi lay doon wala Sa Thiès?
Wax dëgg Yàlla, mais loolu daxaa topp ba tey.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu su dañul Siteu du daan mbër. Siteu bu benn mbër la fi daan.
Mais Siteu bëri na fekk Papa Sow, muy Papa Sow.
Waaw, si digg géew Siteu daan fi mbër du yomb.
Faaw mu defaruwaat bu baax.
Na defarwaat bu baax, donte nag am na ngemb nag, ngembam pour mu laal suuf du yomb moom tamit, mais moom tam pour mu tëral nit wëlbét gàng du yomb moom tamit.
La ilaha illallah. Parce que fi mu jëlee Balla Gaye ñu bëri nañ ay ñoom Thierno Gueye, yeneen ñaankat yi nga xamante ni dañoo desoon ginnaaw ci ay combat Balla Gaye, dañoo ñëw guddi yi gën a jàppale Balla Gaye numéro 2 pour dëggal li nga wax ni Balla amoon na li ko rëccoon ci làmb, léegi da ko teewaat ci loxoom, kon dafa jara bàyyi xel lu jëm ci wàllu ñaan.
Wàllum ñaan kay desee taxaw à 100%, à 200% sax mën naa wax loolu, ndax mu ngi gérer bu baax a baax de. Ndax soo gisee jamono jii nii ñi ko pertoon, ñi mu pertoon ñëpp ñëw ñëpp si waat nañ. Moo lay wan ne instant bii nii moom lu Yàlla xam doy na quoi.
Am na ci lu mu toog.
Am na si lu mu toog lu wóor. Mais nag Yàlla baax na, na Yàlla mottali daal te bañ yegg seeg jàmm. Te làmb ji moom su desee ay weer wala su xawee jege si daal, soo fi ñëwee dinaa la wax kuy daan ak nan lañ koy daane, incha allah.
Dinañ ci gën a yaatal. Léegi sëñ bi, balaa ñuy tàggatoo nga ñëwal ma ci li nga xamante ni moom ngay yëngu, muy lu jëm ci wàllu ñaan pour ñi nga xamante ni dañ leen a liggéey, ñi bëgg ay liggéey ci seen place, ñii di tukki am problème mu këyit, am ñoo xam ne tamit ñi ngi jaay bëggu bayra, am mbër yoo xam ne tamit bëgg nañ ku leen ñaanal ak match yeeg yeneen ak yeneen, loolu loo ma ci wax?
Waaw, ñun de ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla ñu ngi fi te dañuy liggéey, wax dëgg Yàlla. Te nit bu ñu jëflanteel, yow xam nga si dara. Nit bu ñu jëflanteel balaa nga ñoo jox sa dërëm, lu ñu waxoon loolu la ñuy waxaat, te yaakaar naa ba ma ko waxee léegi yàgg na.
Dëgg la.
Nit soo ñëwee jaru nga may fay dërëm, nañ la xoolal, wax la sa sarax, nga génneel ko sa bopp. Ba nga gisal sa bopp résultat, nga génnee sa xaalis fayuñu.
Waaw.
Mais nag suñ la liggéeyalee ba nga gis sa bopp ba pare, duñu daaw moom tamit loo si guube nanga ko gar.
Dëgg la.
Ndax ñun sa waay wiiri wiiri rek jaari ndaare. Te am na yoo xamante ne mooy loolu.
Mais wàllum seet. Nga seet wala distance wala il faut nit ki ñëw?
Seet moom, seet foo toll, su la neexee nga ñëw, su la neexee nga bañ a ñëw, su la neexee nga toog, su la neexee nga bañ a toog. Loo bëgg mën nañ la kaa seetal, wax la nu mu gën a leeree, wax la lu la xale, wax la lan mooy problème bi, wax la tamit nan ngay def pour mu deñ. Sarax kese mën nañ kaa génnee loo nit ay mbiram dox, incha allah. Am na si ñoo xamante ne ñu ngi si diaspora bi, mosuñoo gisante, mosuñoo déggante, benn yoon wala ñaari yoon lañ koy def, te sarax lañ leen wax, te tey jii nii ñibbisi nañ seeni kër. Mais nag Yàlla baax na, ndax sarax mën na lu ne.
Wàllum rab it diñ ci yëngu?
Rab moom dóor ba mu dee laa si am. Rab moom force laa koy dindee.
La ilaha illallah.
Waxtaanuma si man nag duma boroomi jinne comme gars yi ni ñuy wax ay diw mooy borom jinne wala kii mooy borom jinne, mais rab moom yabu ma. Rab moom man maa koy manipuler, mais man rab mënumaa manipuler.
La ilaha illallah.
Nit ku rab jàpp, yaakaar naa fii laa ko waxee woon.
Allahu akbar.
Ku rab jàpp nga ñëw ñu seet, wax la sarax bi nga génnee ko, ma dindi ko par force. Mu koy neex ma mu koy naqari.
Moo xam muy góor wala muy Allah ilaha.
Muy jigéen. Su la teree am jëkkër di nga ami jëkkër ci un mois. Su la teree am doom di nga am doom ci 3 mois, ndax doom si lay formé wu. Lu mu la teree am wala lu mu la xañ dinañ la ko jox, incha allahu rabbi. Loolu moom amuñu ci benn xarma Yàlla ak kenn. Affaire rab moom dañ kaa maîtriser, ndax rab du dara.
Bayre.
Bayra tamit am na, surtout bayra place ak yëpp, nit bu bëgg bay rek yëpp.
Palaas liggéey.
Waaw, yëpp.
Bërëb waykat.
Yëpp a ngi fi,
Kontaan nañ ci yow.
incha allah. Nit daal boo xamante ne tey bëgg nga am loola si leer daal, ñamal seet, incha allah.
La ilaha illallah.
Soo ñemee di nga xam ne moom mooy loolu.
Mbokk yi, mi ngi noonu sëñ Abdourahmane, numéro bii ngeen di gis ci suufu écran bi moom mooy numéro muy xale Yàlla may ko xar baax mu koy partagé ak doomu aadama yi. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal nag, lépp lu jëm ci wàllu xar fa xuufa ak débat dépp ci côté bu mën a doon daf ci yëngu, yamul képp ci làmb dong dong dong. Yow mi may déglu di ma seetaan, woo ko ci numéro bi, foo mën a nekk dina la wax fi mu nekk ci Yëmbal wala fi mu nekk ci Buun, nga fekk si ko si, parce que diggante Yëmbal ak Buun la dëkkee, dëkk ci banlieue bi. Kon sëñ Abdourahmane, waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di nuyu képp ki nga xamante ne tamit daan na seetaan émission bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm, te tamit di def Yàlla, di wax Yàlla Yàlla nañ Yàlla suturaal ñun ñëpp, incha allah.
Ndeysaan.
Te képp ki nga xamante ne seetaan na affaire yi tamit, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Di wax ne tamit ñun mënuñu dara, Yàllaay faj lépp. Ñun ay jaam rek lañ, Yàlla la ñuy ñaan, te képp ku nekk sañ ngaa ñaan Yàlla, mais nag Yàlla si boppam dafa am ay waayam.
Dëgg la.
Waaw, ndax nit ku nekk yow mii sax say xarit am nga ku si gën a nekk sa xarit. Yàlla dafa am ay waayam, mais nag Yàlla baax na, kuñ jëflanteel di nga xam ne ndax ñun am na luñ Yàlla dénk wala amul, am na dénkuñu dara.
Ndeysaan.
Mais nag Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ak jàmm, incha allah.
Jërëjëf Jàmmarloo TV, mi ngi noonu sëñ Abdourahmane la, ñu ngi ngay bàyyi mu dallu ndax sànq ba léegi ñu ngi koy woo di ko xaar ci lu ni mel, duñ ko téye bu baree bari lu yàgg ci biir émission bi. Dégg ngeen lim faram fàcce diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Waaye képp ku bëgg wàllu ñaan foo mën a nekk ci réew mi, moo xam diaspora bi, moo xam bayre, moo xam aar sa bopp, aar sa njaboot, xar fa xuufa, débat dépp yooyu yëpp, wala ñu liggéey la ba amatoo espoir ci sa bopp, woo ko, lépp suñu borom may na ko ci. Wala nga yore rab ko loo dugg mu yàq ko, loo yaakaar mu tas ci wàllum sëy, moo xam góor wala jigéen ak lu mu mën a doon, moom suñu Abdourahmane Yàlla may na ko ci. Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV.